Asalaamaaleykum amis téléspectateurs Leral TV, wala yéen ñi nga xam te ni yéen ñu suivre suñu plateforme yëpp sur les réseaux sociaux, di leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen spécial 8 mars. Ku ne 8 mars, xel yëpp day dem ci li nga xam te ni mooy jigéen. Macha Allah, muy journée bu nga xam te ni dañ koo jagleel képp kuy jigéen ci àdduna. Tey nag Leral TV ak ànd ak équipe am bu mag fii à Louga, ñuy présenté leen ñun tamit suñu 8 mars, ànd ceeg tamit ay personnalités, ay grandes dames, ay femmes battantes, ay entrepreneurs, femmes yi nga xam te ni ci lépp la ñuy yëngu, macha Allah. Tey nag dañoo ànd ak si nga xam te ni suñu ay ndey daara lañ. Ñu ngi ci ànd ak maman Soxna Abbas, Soxna Seynabou Sall, maman Soxna Seynabou Sall, Soxna Mbacco Mbuub, Soxna Nogoy Diop ak ki nga xam te ni mooy Soxna Anta Fall. Mais du ma wét ci plateau parce que dama ànd ak sama xarit, sama yaay taaw bu jigéen, Maguette Ndiaye, madame Waar, di ko nuyu, di ko ziar. Balaa loolu dañuy bàyyi Maguette rek mu nuyoo, balaa ñuy jox si ñi nga xam te ni mooy suñu invité yi, ndey daara yi, seen kàddu, ñu nuyoo ñoom tamit ñi nga xam te ni ñoo ñu suivre. Maguette, nuyu naa la.
Grande sœur, maa ngi lay fay.
Bonne fête à toi.
Merci à toi de même.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum téléspectateur Leral.net ak Leral TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar. Comme ni ñu koy defee saa su ne fii ci Louga, Leral.net dañu ànd ak yéen ak Leral TV di célébrer ñun tam, comme ni ko sama grande sœur waxee, Huguette Ba, ma koy nuyu au passage, suñu journée 8 mars. Di wax ne nag fii ci Louga ñun tamit kenn demul ñu des, dañuy célébrer journée bi comme ñëpp. Dañuy ànd ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy suñu ndey daara yi, ñu ànd ceeg ñoom, parce que comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, nee naa leen jigéen a ngi fépp, jigéen ñaa ngi fépp, te fépp foo dem rek jigéen na fa mën. Kon nag dañuy ànd ak sama grande sœur tey, ñu dalal suñu ndey daara yi.
Waaw, dañ leen di bàyyi rek ñu présenté wu. Maman, dañ lay bàyyi nga présenté wu ñu, nga wax ñu seen turu daara.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di nuyu ñoom bokkal plateau bi, di nuyu soxna Seydou Sall bi ma àndal ak soxna Nogoy Diop, soxna Anta Fall, di nuyu sama xale yi jàkkaarloo ñun ci plateau bi.
Macha Allah, maman Seynabou.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw ba nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mboolem koo xam ne mi ngi dégg sama kàddu. Nuyu bi nag dama ciy jiital ñi nga xam ne ñooy waa alxuraan.
Macha Allah.
Waaye teg ci nag ñi nga xam ne ñoom laa toogal fii ci plateau bi. Maa ngi ànd ak sama yaayu daara yi, soxna Mbacke Mbuub, soxna Antalo Fall, soxna Nogoy Diop. Man nag maay soxna Seynabou Sall Abbas.
Macha Allah.
Waaye nekk xaadimatul Quran nag.
Macha Allah.
Di yaayu daara région de Louga.
Dëgg la. Sama yaay booy, yow mi den ak man.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu borom kër yi, waaye tamit ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi, ñi fi fekk ak ñi ñu àndal ñëw ci fi, muy soxna Seynabou Sall Abbas, soxna Mbacco Mbagay Buub, soxna Nagay Diop.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man Anta Lo Fall maa leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Louga gépp, di nuyu ñëpp.
Maman Nogay, kooku moom sama xarit la, man dama ko gis rek bëgg ko, macha Allah. Maman, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Noo def?
Maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di leen balu àq, di leen baal àq.
Baal nañ la bu baax.
Di nuyu soxna Seynabou Abbas.
Macha Allah.
Sunu ndey daara. Di ci teg soxna Mbacco Magay Mbub, ci soxna Ndey Awa Ñaŋ. Waaye nag di ci teg nag sama goro bi ñu fi fekk. Di leen siyaar bu baax. Di leen ñaanal ñu fekk ko déwén ci barke Seydina Muhammad.
Mu mel ni kii nga xam te ni mooy maman Seynabou Sall Abbas, yow yaay ndey daara. Lan mooy ndeyu daara?
Waaw, ndeyu daara de mooy jigéen ji nga xam ni dafa sopp alxuraan.
Macha Allah.
Jël itteem bi yëpp fas yéene koo def ci alxuraan. Jàppale daara. Jàppale sëriñu daara yi. Jàppale ndongole daara yi.
Macha Allah.
Loolu mooy ndeyu daara.
D'accord.
Maman, suñu jógee ci lan mooy ndeyu daara, ndeyu daara ci biir daara yi rek la yem wala day ànd ak ci koñ bi wala nan lay demee?
Ñun nag dañuy def koñ bu nekk dañ fay samp ndeyu daara. Daara ju nekk dañ fay samp ndeyu daara. Koñ bu nekk daara ju nekk, koñ ba ña fa dëkk ñooy nekk sa yaayu daara ak parents élèves yi ak sopp alxuraan yi.
Macha Allah.
Yemuñu ci biir daara yi kese. Ñi ngi topp daara yi, topp sëriñu daara yi, topp ndongo daara yi.
Waaye nag suñu liggéey yépp daal ci daara alxuraan yi.
Macha Allah.
Jigéen ñu gis ne jigéen, njàngum alxuraanu jigéen dafa xaw a doy waar, ndax li ci ëpp rek duñ nangu ñu sori benn sori. Yéen ñi gis ne yéen ay ndey ngeen, ay yaay ngeen, da ngeen di xëy suba ànd ak njaboot gi dem ca daara ja. Nan ngeen di yendoo xale yi en tant que mère, bàyyi doom kër ga, ñëw yendoog xale yi ci arab bi, ngoon nga delluwaat ca kër ga, delluwaat ci daara ja, nan ngeen di dundee loolu?
Waaw, li ma la wax, xam nga dafa am daara ju nekk am na ay yaay yoo xam ne ñooy toppatoo xale ya fa nekk.
D'accord.
Njàngu xale bu jigéen bu soriwul, loolu jeex na léegi, amatul. Amatul de. Ñaari dimanche yi ñu génn, 20 xale yu jigéen yu mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Mokkal bu rafet.
Macha Allah.
Te ki ci gën a mag 13 at la.
Ñooñ dama leen di seet si.
Dafa bëri léegi.
Macha Allah.
Région de Louga, jigéen ñi ñu ngi mokkal alxuraan ni góor ñi dem mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Mokkal bu rafet. Loolu xewi na léegi. Xewi na ci région de Louga, waaye xewi na sax ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Léegi alxuraan, nit ñi dañ ko xam nag. Bu njëkk dañ ko xamul woon, di ko yemale ci góor ñi kese.
Dëgg la.
Waaw, jigéen ñi ci lañ bokk.
Dëgg la.
Léegi jigéen ñaa ngi ci bu baax.
Macha Allah. Tey ñu nekk 8 mars, muy journée bu nga xam te ne dañ koo jagleel képp kuy jigéen. Ndax jigéen mooy ndey, jigéen moom mooy sonn, jigéen mooy bàjjen, mooy yeete, mooy yëgle, mooy faj, mooy def lépp. Yow tey gi lan mooy doon li nga xam te ni tey spécial la ci jigéen, lu nga xam te ni faratay jigéen la?
Waa, xam ne 8 mars moom dañ ko rafetale jigéen rek. Mais jigéen moom bis bu nekk la.
Dëgg la.
Ndax jigéen mooy yaay. Te yaay moo téye kër.
Dëgg la.
Jigéen, góor mooy samp kër. Waaye jigéen moo téye kër.
Macha Allah.
Jigéen mooy yar njaboot gi. Xale yu jigéen yi wax naan mokkaltuñ alxuraan, seen yaay yi ñoo leen bàyyi léegi, muñ seen yónnent, muñ seeni bale, muñ seeni raxas, bàyyi leen ci daara yi. Ñi mokkal alxuraan ci ay 12 ans, 11 ans, 13 ans. Kon jigéen loolu jigéen rek moo ko mën, góor mënu ko. Jigéen moo yor kër. Jigéen bis bu nekk la.
Dëgg la.
Waaye nag suñu 8 mars bi nag, ñi ngi ci sargal jigéen ñëpp.
Macha Allah.
Nangu nañ ko lool. Waaye damay xam ne ñun bis bu nekk lan.
Dëgg la. Maguette, dama lay bàyyi rek nga waxtaan ak ñi nga xam te ni ñooy suñuy invité, suñuy ndey daara. Mu mel ni waxtaan bi dafa teel a neex, macha Allah, ndax jigéen bu wàcc alxuraan rek day seddal xol.
Macha Allah, loolu neex na Huguette. Ñun ñii de bu ñu sañoon tey ñu bokk ci xale yi nga xamante ne si dañuy wàcc. Mais dañuy ñaan Yàlla suñuy doom bokk ci. Maman Nogaye, ñu ànd ak yow ci li nga xamante ne si mooy journée 8 mars bi. Lan ngay wax jigéen ñi ak lan ngay wax, comme da nga représenté li nga xamante ne si mooy alxuraan, loo xamante ne si macha Allah, lan ngay wax tey ci bis bi?
Bis bi dañuy ñaan fekke ko déwén. Sant Yàlla bu baax, jëm ci Seydina Muhammad, di sant nañ soxna Seynabou Sall Abbas mi nga xam ne ginnaaw Yàlla ak Yonent bi moo tax ñu bokk ci, ndax ab géwél moom boo ko dugalee ci alxuraan mënatu laa fay, boole ci nag mu xam ca astu di sant.
Maanaam dañ leen di jàngalaale ci biir.
Dañuy jàng, ñun ñun ñëpp ay dongo lan. Ñun ñi nga gis nii ay mag lañ, waaye def nañu ay dongo, yar ñu ci ba ñu jàng alxuraan te magum jëmm lañ.
Macha Allah.
Ku ci ne làq nga 50 at wala lu ko tegal, waaye li suñu doom yi def noonu ñuy def de, dañuy yor kaye toog di jàng alxuraan, te lépp moom seen Abbas la.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, sutura daayi man. Njàngam alxuraan ni boo ko bëggee ci sa xol, foo fu mu la fekk rek moom day mel ne tey la.
Wallaahi.
Amul gone, amul mag, na nekk sa biir dënn rek nga bëgg ko ngir Yàlla ak Yonent bi. Alxuraan nag damaa gisul dara lu ko tane ci jigéen, ndax man jigéen ñi ma gis ñu jàng alxuraan lépp ñoo wër kër yi di leen seere ba pare xam ne ñuy jàngale seeni doom.
Macha Allah.
Fa tubaarakàlla, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ba ci moom mii boo demee këram, daara jàng ca kaw, xale yaa ngay jàng, ay sëtam ñu ngay jàng, te loolu lépp jigéen a ko def. Boo demee ci yeneen i kër morom ni mel ne moom mi nga xam ne soxna Zeynab, ay doomi ndeyam ak ay doomi baayam, ay daaraa ngi ci seen biir kër ñuy jàngale alxuraan bay jàngal ay mag.
Macha Allah.
Kon bu ñu melee nii ñun ci daara, dañ ko koy sant nag, wax dëgg Yàlla, fa tubaarakàlla, macha Allah, di ñaan nag di gën a mokkal, di gën a xam, di gën a nangu, di gën a topp alxuraanu karim, ndax ñun noonu rek lañ bëgg.
Macha Allah. Soxna Zeynab, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Yaay booy, yow tamit ma ànd ak yow ci li nga xamante ni si tamit mooy 8 mars bi rek. Tey bu ñu leen doon laaj ndeyu daara yi, lan mooy seen jafe-jafe, ban jafe-jafe la ñu jànkoonteel ci biir daara yi?
Ndeyu daara yi seen jafe-jafe, soo man xëy na te ba ñuy commencé, xëy na yàgg na, di njëkk a samp, di njëkk a samp tey.
Ci fii ci Louga, diwaan Louga ak li ko wër, xawoon naa am ay jafe-jafe, mais tey bi nga xamante ni si 2000 ba léegi ñu ngi ci gannaaw soxna Seynabou Sall Abbas, jafe-jafe yaa ngi wàññeeku te incha rabbi yaakaar na ni tamit mu ngi jeex ngir jëmmam ji fu mu ko mën a wute ji, fu mu ko mën a amee ji, ci fu law ci ñu ko ko yéene ñëw di ko ko andi. Dencul dara ngir Alxuraan, du toog këram benn waxtu, toujours mu ngi si àll bi, day dem ci ay dëkk yoo xam ne sax man su ma ko seetaanee dama koy xaw a dama koy ñeewantu, du ma bëgg lu dul jóge fi ma nekk rek dem fekki ko foofu. Ka tax na Louga daal suñu dëkk yëpp meloon, incha Allah jigéen ñëpp dinañ jàng. Ñun bi ñuy jàng daanaka 40 at yu tegal lañu am, ñu dugal ñu ci daara ji ñuy jàng ba fii ñu tey, fii ñu toll nii tey. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax li tax ñuy sant Yàlla, man mii sama jëmu bopp ma bi may ñëw si daara Sëriñ Abbas boobu di fa jànge, xaw ma woon dara, mais tey damay taxaw ak góor, góor taxaw di muy wax may tebbi.
Macha Allah.
Wallahi azim, damay taxaw góor wax li mu wax ma tebbi ko teg ko fa ne teg ko fee, te bu ko toppee day dellusiwaat ni ma li ma waxoon, li nga waxoon dëgg la, ngir Yàlla ak jëmm ji toog.
Macha Allah. Ndeysaan.
Kon loolu ku ko sàkku rek danga ko am. Yéen tolloogu leen fu ngeen di weesoo jàng, parce que nee neen jàng ci berceau bi la ba ca jaat ga, kon jàng du wees. Moom loolu la xam. Moo tax Louga ak li ko wër ñëpp ngi roy ci moom. Koo dégg mu ne soxna Seynabou Sall bu sëñ Abbas, bëgg daara lool, sopp daara lool, fonk daara lool, lu mu am nag def ko ci daara. Tey jigéen am na jigéen ñoo xam ne dañoo am dignité, am seen lislaam gu mat sëkk ngir jëmam ji. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin. Maman Mathio, dama bëgg rek nga wax ñu tuuti ci wareefu jigéen, wareefu jigéen bu nekk ci daara, nekk war a delluwaat ci biir kër ga, lan mooy wareefam?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla jul ci Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, sang sang yi.
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Maa ngi nuyu ñu ma toogal ci plateau bi. Ñu ko waxee sànq, muy sunu présidente régionale, soxna Seynabou Sall Abbas. Sunu idole.
Macha Allah.
Ñu ci moom rek la ñuy roy. Soxna Nogoy Diop, soxna Anta Lo Fall. Taxawaayu jigéen ci biir daara mooy saytu daara. Ndax boo déggee daara mooy jigéen.
Dëgg la.
Ndax jigéen mooy yaay, mooy bàjjen, mooy maam.
Dëgg la.
Ci biir daara. Ñu nekk ci daara ji nag di jàppale suñu baayu daara yi ak ndongoy daara yi.
Dëgg la.
Ànd ak soxna Seynabou Sall ñu xam ne seetaan nañu benn yoon. Xëy na am na ñu ko jàppale de, waaye ñi ko jàppale du jël leneen lu toll noonu lu ko ëpp def ci daara. Dencu dara ndax daara.
Ndeysaan.
Gàdduwul dara ndax daara. Lu mu am daara la ko lu ko yitteel. Suba guddi ci lay dox, ngoon ak bëccëg, amul benn yitte bu dul daara. Ba ñun ñuy ànd ak moom sax dañoo nàmpal ci loolu. Buñ feebaroon tey sax bëgg tëdd, bu ne jóg leen naan seen doom te jóg. Moom amul heure bu muy toog. Day feebar jóg naan ay doomam, naan ay garabam, jóg, lépp ci daara. Ndax daara daf koo
Macha Allah, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla fay lépp yiw, tuur ñu ko si mboolem jullit, incha Allah. Maman, ñu gis ñu dégg ni ñi nga àndal, ñi nga xam te ne ñoom ay ndey di daara lañ, yaa leen formé. Tout le temps dañoo tënku ci benn wax, muy lépp looy def la da nga ko tënku ci alxuraanu karim. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, li ma waroon jëkke rek, dama ko waroon a jëkke mooy nuyu ki nga xam ni mooy Amadou Moustapha Wane bi nga xam ne moo jiite région national. National la jiite.
National, waaw.
Waaw, di nuyu Ndiaga Mbaye mi nga xam ne moo jiite régional.
Régional.
Waaye di nuyu Soxna Asuba mi nga xam ne moo jiite national. Man régional laa jiite.
Régional.
Di nuyu mboolem ndayu daara yi ci 14 régions yëpp nag. Ñëpp a jàmbaare léegi. Ñëpp, jigéen ñëpp léegi ay dañoo jàmbaare ci alxuraan.
Macha Allah.
Moo tax daara sonnatu.
Wallaahi.
Moo tax jigéen ñi mokkal alxuraan.
Wallaahi.
Góor ñi mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Mag ñi nga gis nii, dañoo yor seen daara yu bopp.
Ndeysaan.
Ba léegi mat na 20 daara.
Macha Allah.
Dañuy jàng comme xale yi.
20 daara yi mu ngi ci commune bu Louga bi.
Région bi.
Région bi.
Waaw, génn na Louga dem ci dëkk yu bëri bëri.
Région, D'accord.
Xam naa ni kii dina ci ñëw.
Incha Allah.
Ba tax na alxuraan musul wéet.
Wallaahi.
Waaye dafa gën a wéttali.
Macha Allah.
Te boo seetloo Louga, macha Allah, ndam yu bëri jóge na Dakar.
Ñëw fi.
Jóge na ba bitim réew. Ñëw na Louga.
Wallaahi.
Ku leen indi?
Wallaahi.
Pourtant ay jigéen lañ ci de.
Jigéen, wallaahi.
Ba tey jii ba waxee ni suñu concours bi passé, jigéen moo jël ndam li, moom laay bëgg a yóbbu nii.
Macha Allah.
Ñaanal leen ñu ñëwaat indi ko.
Incha Allah.
Soxna Khady Dramé, bi ma ko yóbboo, région bi yëpp national la. Pourtant moom moo jël coupe bi, Louga la jógee.
Wallaahi.
Jigéen la, 11 ans la am.
Dëgg la.
Kon xam nga jigéen mi ngi jàng alxuraan.
Macha Allah.
Léegi ne jigéen ñu mel na moom ñi ngi ci daara yi. Waaw, ñu jëlee fi ay xale bu ndaw, Moustapha. Yóbbu ko mu indil ñu moom itam.
Waaw, Moustapha.
Prix Sénégal, prix grand prix Sénégal.
Waaw.
Indil ñu ko fii ci Daaw bi ma demee ma indi fii xale yi, macha Allah, kii jël quatrième, kii jël neuvième.
Waaw, ñu ngi koy fàttaliku.
Ren nag dañu bëgg a jëlaat première, indiwaat ko Louga.
Dëgg la.
Ah, kon xam nga alxuraan mi ngi dem, waaye nag Louga moom desul ginnaaw. Jigéen ñi Louga itam ñu ngi ciy jàpp. Jigéen ñi ñu ngi ciy jàpp ba tax na sëriñu daara yi gën a mën a jekku njàngal alxuraan. Moo tax xale yi gën a mokkal. Ndeyu daara yi dañu takku léegi. Ndeyu daara yi léegi dañuy jënd suuf.
Macha
Ndeyu daara yi léegi dañuy tabax. Dañuy karo.
Waaw.
Dañuy jël magasin def ci ceeb ba mu fees.
Ndeysaan.
Daara tilimatul. Dañuy fóot. Dañuy wut saabu, eau de javel, madaar yëpp dugal ci daara yi.
Est-ce que yooyu ngeen wut rek am ngeen ñu leen ci dimbali? Est-ce que nguur gi ak ñi nga xam te ni ñoo nekk ci dëkk yi, région yi, comme tey gii ñi nga xam te ni ñoo représenté nguur gi ci dëkk yi, est-ce que ñu ngi ñëw di leen jàppale?
Xam nga ne soxna si, nguur gi bu ci jàppoon dëgg, mën naa am sax ndeyu daara du ci egg. Dafa des nag ni ñu jàppalee école français yi. Buñ ko jàppale woon daara yi, suñu daara du sonn.
Dëgg la.
Bi suñu daara koy fay.
Wallaahi.
Ay 200, 400, gën gaa bari 600.
Dëgg la.
Nga yor ay xale ñi ci internet nga xam ne ñu ngi fay 4000 ba 6000. Loolu du dara.
Déedéet.
Lekk, ndékki, añ, reer.
Wallaahi.
Ah.
Ak feebar.
Gouvernement bu ci jàppee. nga am Yenn saa yi conférence yu ñëw jox la jàpp ba am solo de.
Lépp ci biir.
Damay woote nag ñu gën ci jàpp.
Incha Allah.
Ndax mooy li gën. Alxuraan mooy li gën.
Dëgg la.
Alxuraan ñëpp ko soxla.
Wallaahi.
Booy takk soxna, da ngay dem ci kay jàng alxuraan.
Dëgg la.
Ci jàkka ja lañ jëm de.
Wallaahi.
Duñu woo mukk école maître français bi mu ñëw takk si. Wala de.
Dëgg la.
Boo ëmbee fa lañ wuute ci téere yoo takk.
Wallaahi.
Téere alxuraan lañ ciy bind. Soo amee doom, toqantal ba lu mu doon?
Alxuraan.
Alxuraan.
Macha Allah.
Yàlla tere boo génnee àddina, ku ñuy woowi?
Wallaahi.
Ñu jàng alxuraan.
Wallaahi.
Suñu jógee ci armeere, ku ñuy woo ca kaamil ba? Ñu jàng alxuraan. Bu doon ku jël paie la ñuy wax. Sëriñu daara rek lañu war a wutal salaire.
Dëgg la.
Wutal ko ay classe, mais sëriñu daara yi ñooy ñoom ñoo ngi di tabax, di sàkket, di mbaar. Da ngay dem ci daara joo xam ne bu mu yëngal waay.
Damaa bëgg tey ñu waxtaan ci loolu. Damaa bëgg tey ñu wax loolu.
Da ngay dem ci daara joo xam ne da ngay bëgg a jooy. Mbaar, man li ma yor ci ay ñi nga xam ne dañoo bëgg ma defaral leen mbaar, mbaar rek, mbaar sàkket.
Mbaar pour ñu jàng.
Mbaar rek xale yi jàng, xam nga nu mu toll.
Ci ñoom tamit ay ndeyu daara lañ wala dañuy jàng?
Ay sëriñu daara.
Ndeysaan. Te yow mi ndeyu daara, yow la ñuy
ndeyu daara. Du daara yëpp am ndeyu daara. Am na daara yoo xam ne kon bañ dëkk, jigéen ñi fa dëkk tanewuñu sëriñu daara ba bay nekk ndeyu daara bay mën a dimbali kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga li ma la wax, dinañ ko bëgg nag.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne kon bañ dëkk, tabaarkalla, sëriñu daara ba manqué lewul dara. Dañuy dajale ba dajale def ci poosam.
Maman Seynabou, sànq da ngaa laal fu am importance, nga ni buñ la yëngal. Kon cela veut dire que am na ñu bari ñu nekk ci biir yoo xamante ni si ay jafe-jafe la yu ngeen war a wax, yu nit ñi war a dégg bu jàppale ndeyu daara, parce que alxuraan lu am solo la.
Bu baax.
Loolu nag lañ bëgg nga ñëw.
État dafa war a dimbali daara. Li ma la wax fii, li ma leen limal yëpp, ma ne ku jàng alxuraan doo ko mën.
Déedéet.
Mais alxuraan fu ñu koy jàngee?
Ci daara.
Ci daara.
Foog nga dégg mu nodd noonu. Lan la jàng?
Alxuraan.
Kon mooy jiite ji foofu?
Imaam.
Dama ni boo feebaree lan ngay jëkk a ñaan? Ay ñaan yi fu mu loo ko jëkk jàng alxuraan.
Wallaahi Wallaahi.
Ah, DCD doo ko wax de. Kon nag ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan ne ci daara yi, moo tax ma ko yëngal.
Dëgg la.
Man xaafisatul quraan la.
Macha Allah.
Alxuraan moo mën a yëngal.
Macha Allah.
Nañ dimbali sëriñu daara yi. Bu leen wutalu salaire, mais dañ leen tabaxal ay, nañ xool ñi amul daara ñu tabaxal leen.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seen daara yi bu ñu ne ay nit a fii toog nga weddi ko. Te am na ñoo xam ne seen doom yi ñoom bëgg ñuy jàng école léegi, ñu jàng alxuraan. Te kay ma xamal ne leen, xale yi jàng alxuraan ba mokkal alxuraan, suñu demee ci français ba, PB yi tubaab bi ñoo ko jël.
ñoo raw. Ñoo jiitu lool lool.
Am na benn sëriñu daara dem, xam lu ma wax? Dama ñëw fekk ci télé français bi ñu ci biir daara yi. Xale yi te ñoom ñooy gën a mën a jàng, ndax li jëkk ci seen dënn moo rëy.
Moo rëy.
Kum jiitu ci sa dënn.
Wallaahi.
Loo jàng mokkal.
Maman Seynabou, tey ñu nekk ñu fàttaliwaat ko journée mondiale de la femme 8 mars. Tey lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci biir kër yi, war a yar seen doom yi, war leen a tàggat ci lan lañ war a njëkk a yar seen doom yi, ak lan nga leen di wax, yan conseil nga leen di jox?
Waaw, man ndokkeel jigéenu Sénégal yépp nag, macha Allah.
Macha Allah.
Wante ba ma dugalee ci daara rek damay xaar.
Macha Allah.
Boo gisee damaa dugaat. Mais jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci seen kër yar seen doom. Mais li may jëkk a wax mooy xale bi bu amee 4 at, yóbbu ko, bu ko yóbbu fenn fu lu ci daara. Genre daara yi léegi dañ am ay genre. Bu jëkk léegi avancement mu am. Xale bi bu amee, bu fa nekkee ba am fa 4 ans, ñu daal di koy dugal ci biir daara ji.
Macha Allah.
Su wàccee alxuraan, ñu daal di koy dugal ci biir classe muy jàng français di jàng Buy mokkal alxuraan day fekk mu am entrée en sixième.
alxuraan.
Loolu yëpp ci daara ji la.
Lépp ci daara ji.
Daara yëpp bari léegi am nañu loolu. Xale yi nga xamante ni si am na ko benn xale, benn concours bu amoon, xale bi nga xam ne moo jël première, moo ci daara yi génn mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Léegi li may jox yaay yi rek mooy xamal leen ni sama doom ca daara ja la nekk, bu tax nga yaakaar ni sa doom la muy jàng baaxul, la muy jàng mooy li gën.
Wallaahi.
Boo ko yar. Bu bëggee ku yaru, ku jàng jóge ci daara, boo ko xoolee xàmmee ko.
Dëgg la.
Du saaga yaayam ci mbedd, du saaga yaayu keneen ci mbedd. Koo gis muy saaga ci mbedd, saaga baay yaay keneen rek, boo ko laajee jógewul ci daara.
Dëgg la.
Te pourtant bu ñu nee ca France ba dañ leen fay mën.
Dëgg.
Léegi ñu jóge ci daara yi ñu ngi leen ay maire. Président yaa ngi ñëw.
Dëgg la.
Xam nga loolu.
Waaw.
Mais alxuraan mooy dëgg. Lu ne mën na faa.
Macha Allah. Sànq mama Soxna Anta, dangaa wax lu am solo, dangaa ne dangaa dem ba tollu benn âge bi doog a ñëw dellu si ci ki nga xam te ni mooy ndey daara, mu jàngalaat la ba ngay tëkkonteeg góor ñi. Tëkkonteeg góor ñi, maanaam lan nga bëgg a wax foofu?
Maanaam tëkkonteeg góor ñi mooy loolu ñu wax ci fiq.
Dëgg la.
Wóor nga ni lii ñu wax ci fiq teguñu ko fenn.
Dëgg la.
Ma ñëw andi leen ko. Dañu mujj dugg si biir groupe yi nga xam ne fa la sëriñu daara yi nekk, ñu laaj ko fa.
Atte leen.
Suñu ba bëkki démb rek suñu ëlbati ko dañ lay wax: "Ah, yow de yaa wax dëgg." Dañ lay wax yaa wax dëgg.
Parce que jigéen day bëgg à chaque fois lu muy wax rek mu doon lu ko wóor, gëm boppam.
Waaw.
Jigéen ju gëm boppam.
Jigéen di bàyyi ko mokkalu.
Voilà.
Macha Allah.
Man sama jëm bopp man damaa gën a taxawaat ngir jëmm ji.
Macha Allah.
Gën a fonkaat, fonk sama bopp nag, waaye fonk doomu aadama yi nag, ndax moom li mu ni ndaaral na daara yi. Bi muy ndaaral sama daara boobu, dërëm dërëm tegul ci loxoom pour mu mbaar maar moom. Damaa jóge sama daara, ma ne ko ñëw, ma ne ko soxna sëriñ naa, ma ne ko daara ji ma nekkoon ñu abal ma ko, borom génnee na ma daara ji. Ci saasa la wàññi xaalis jox ma.
Macha
Ni ma dama jëndi seng, dama jëndi bant, te booba kenn du ca lenn, moom dong la woon. Ndax boobaak léegi mat na 14 at. Ba tey zeng ba ma jëndoon ma ngi foofu nekk.
Macha Allah.
Te ba ma gën a si loxoom jógul ci ñu daara yooyu. Daara soppe ay nag nekk daara yoo xam ne si dafa wër Louga, dafa wër Louga. Bu ñu mënee, il faut ñu bàyyi ay daara yu ñu tudd, ndax parce que mënuñoo tudd lépp, te buñ sañoon dañuy tudd lépp nag. Waaye incha Allah da ngeen xam ni ñun taxaw bi ñu taxaw mooy xam suñu diine, ndax ku xam suñu diine boobu, maanaam bu fekkee ne dangaa nekk mag, nga dem ba réccu li bi ngay xale lu tax jàngoo, nga dem ba jur doom te jàngaloo ko, kon sa réccu des na. Te li mu la wax ni la xale yi ñu ngi mokkal français di mokkal ci alxuraan, te muy dëgg ju wér. Te man am naa ay xale yoo xam ne CM2 lañ nekk, mais wàcc nañu alxuraan.
Dëgg la, macha Allah.
Ngir Yàlla ak jëmmam ji. Te ku wàcc nag ñu jël tànkam ànd ak ñu te ñu baax ñi indi ay kadoom dugg ci biir daara jooju, neexal xale ya fa nekk, bu déwénee nga gisaat ñeneen wàcc.
Man xam nga lan laa bëgg, man damaa bëgg à partir de tey xale yi ku ci wàcc rek ci daara bu mu munti doon ci seen daara yi, ngeen woo ñu, ñun ñu ñëw wane ni xale yi ñu ngi jàng, ñu ngi wàcc. Ñun man damaa bëgg loolu parce que man damaa bëgg xale buy jàng alxuraan. Sama doom mag dañ ko internet, wàcc na alxuraan fan yi matul sa une semaine, mais damaa kontaan ba damaa boole lu ma mën ak lu ma mënul, parce que Xëy na man bëggoon naa am loolu, mais awma ko. Moo tax damay bëgg su ma gisee yenn jigéen ñi am opportunité yooyu, damay bëgg ñu wane ko, nit ñëpp di ko gis. Man damaa bëgg ñun Leeral ñu nekk partenaire u daara yi. Képp ko wàccati alxuraan, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ngeen woo ñu, ñu ñëw benn 5 minutes, 10 minutes bi ngeen ñuy may, ñu jël ko wan ko àdduna bi mu fës lépp. Man loolu laa ñaan yow mi nga xam te ne yaay ndey ji daara yi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Man ñu mel ne yow laay wër. Ndax su ma sañoon boo doomu Louga yëpp, Sénégal sax laay wax. Kenn ku nekk fa nga nekk, soppal alxuraan.
Wallaahi.
Bëggal alxuraan, dimbali alxuraan.
Dëgg la.
Bu ñu xaar état. Kenn ku ne li nga am, daara ja nga dendal, def ko ca.
Dëgg la.
Li nga wax nii, soo ma ko waxoon weer wi ñu génn, ci ay li ma am ci xale yu mokkal alxuraan.
Wallaahi.
Dimanche yëpp, samedi dimanche yëpp, duma yendu sama kër man ak ñii.
Léegi jàmm jeex na, léegi man ak yow ñoo bokk équipe.
Xale yi mokkal alxuraan, da ngay yendu ba ngoon doo sonn.
Ndeysaan, macha Allah.
Léegi dem daara sëñ Njaga, dem daara sëñ Mbàkke, léegi dem daara sëñ Adama Dia. Ñu ngi ñu di préparé. Daa ñoom rek ak kokki.
Damay dem ànd ak yow.
Amul benn problème.
Damay ànd ak yow.
Bu sonn rek.
Macha Allah.
Man du ma sonn.
Man du ma sonn.
Saison bi yëpp laa yor. Parce que man fu alxuraan nekk dama fay dem. Mais doomi Louga yëpp ñëw. Ñi am kenn ñàkkul. Kenn ñàkkul, rawatina jigéen ñi nag. Luñ bëgg def def ko. Jigéen dafa gëm boppam.
Wallaahi.
Jigéen dafa bëgg waaw góor.
Ndeysaan.
Jigéen dafa nangu njàmbaar. Njàmbaar gi dafa yàgg. Ci suñu mag ñu ba dëpp ñële woon, ci suñu yaakaar yi jële woon. Fa la njàmbaar ga commencé.
Wallaahi.
Ba ñëw ci suñu mag yi.
Dëgg la.
Adam maam Jaara Buso.
Wallaahi.
Fatou Fa Wade Wele.
Wallaahi.
Maam Fatou Wade mu ci Sëñ Abbas.
Macha Allah.
Mën nga ko mën a lime ci soxna yu baax yooyu nag. Rogaatal yaa ngi fi.
Macha Allah.
Ba léegi du fi jóg.
Wallaahi, benn si yow exemple nga, exemple nga de.
Du ma ci dara.
Wallaahi, exemple
nga. Nit mënul dara. Ñi dañuy wax rek. Su fekkee man kese maa jóg di def, du ma mën dara. Lu ma wax balaa xew ma moo egsi. Sama enveloppe ba ne dama jël enveloppe yi ma jox yëpp teg.
Ndeysaan.
Envoyé ko ci groupe bi. Avant xew yi ñëw, lépp defar nañ.
Ndeysaan.
Ndax dañoo sopp alxuraan, bëgg alxuraan.
Dëgg la.
Lu jëm mën ko. May woo mboolem ku dëkk Louga. Nañ dimbali daara yi ci biir Louga. Ku dëkk ci yeneen dëkk, ndax télévision bi def na fépp.
Wallaahi.
Kon nag àddina yaa ni. Nit lu mu am, na ci lebal.
Dëgg la.
Yàlla.
Yàlla, wallaahi.
Booy lebal yàlla nag, te gisuloo ko, yóbbu ko ci daara. Bis boo gisee yàlla bu fay la.
Comme noonu lañ koy continuer, 8 mars lañ wax, journée spéciale de la femme, journée internationale aussi de la femme. Ñuy profiter di souhaiter une bonne fête à toutes nos mamans. Maguette Ndiaye, yaay ji, sa yaay, xam nga da nga kaa waroon souhaiter, defoo loolu. Mais ñuy fàttali tamit madame Diop, ma jigéen, jigéen ju mën góor, macha Allah, di bay waaram, nekk ci àll bi, sage-femme bu mag boobu, macha Allah, yàlla na yàlla fay la lépp yiw. Ah, yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko yàlla def. Maman, damaa bëgg ñu wax ci parité, ci alxuraan lan la wax ci parité. Man loolu laa bëgg ñu wax ci alxuraan.
Grande sœur, dëgguma la, balaa ñuy dem, maman Nogaye sànq dafa wax lu am importance, mu ne jëmm ji toog, moom mu doon géwél, mu dugal ko ci li nga xamante ni si mooy alxuraan. Cela veut dire que ñoom xew rek lañ leen di xaar, mais ñu ngi ci xew yi, ñu ngi woyaan, ñu ngi kii, mais yow yaa ngi ci biir alxuraan, yow tëggoo, feccoo, sabaroo, lépp jox nga ko yàlla suñu borom. Léegi tey ñi nga xamante ni si tey ñu ngi xaar ñu leen lu xew am ba ñu ñëw tàllal seen loxo, xaar ñu leen lu dul xew am ba ñu gàddu seen saak, yow ñu génnee la ci loolu, lan nga ñu wax ci loolu?
Sant ci yàlla rek, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant ko moom mi. Xam nga damay tëb rek ñëw ci ndeyu daara. Moom soppe Aïcha la yoroon, Sayyidatuna Aïcha. Mu nekk 27 daara xaw ma ak juróom-ñett ngir réseau de Louga. Jigéen ñi mag ñëpp mu coiffé leen ñuy jàng alxuraan. Am na ci ñoo xam ne bi may dugg ci daaraam ëpp nañ 70 at, ba ci yaa Nogay Mbóoj, yal na yàlla yërëm ko te yeexañu.
Amiin, amiin, sama
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te lépp moom la. Bi ñu yoree soppe Aysa ba ñëpp xam ne soppe Aysa moo yilif képp jigéen ji jàng alxuraan la, ndeyu daara nag doog a ñëw, mu def ko président.
Macha Allah.
Xam nga li ma la wax, mu doog a wër nag Sénégal. Xam nga booy def lu baax, yàlla da koy ful. Lu baax li mu commencé la ko yàlla eggalee ca kaw, te day gën a jëm ca kaw.
Macha Allah, boo tuddee
Ñu ñaan képp koy soxna Aïcha, ñoo ngi lay siyaar ci bis bi, di la balu àq ci bis bi, di la ñaanal yàlla sa daara jëm ca kaw. Wax dëgg yàlla, ndax ñun yaa Aïcha la nam.
Macha Allah,
Di ci nuyu soxna Ndeye Awa Niang, fa tubaarakàlla, macha Allah. Moom it fii la waroon a toog ci ñun. Ñooñu ndeyu daara ak soxna Zeynabou Ndiaye ak ku ci nekk yaa ngi ak sa daara.
Macha Allah.
Yàlla bàyyi leen ci seeni daara te yokk leen xéewal ak jàmm.
Macha Allah, boo tuddee waa Aïcha, sama xel day dem ci kooku nga xamante ni si mooy Mame Binta Diagne.
Mame Binta Diagne.
Sama xel dem ci ki nga xamante ni si tamit moom mooy sama yaay mère Binta Waar. Sama xel dem ci ki nga xamante ni tamit moom mooy sama yaay maman Ndeye Diop. Macha Allah, nee naa leen yéen sargal nañ leen ci bis yi, waaye Mame Binta Diagne, yow kenn du yow.
Waaw Seydou, waaw Seydou.
Ñi nga xamante ni si ñu ngi toog ñoo ko seedee.
Waaw.
Alxuraan rek, macha Allah, di nga ci Ak mère Binta Waar bi nga xamante ni si lu mu yëkkati def ci, lu mu am def ci, ak soxna Ndeye Diop.
Kenn du moom.
Kon ñu ànd ak suñu maman rek mu eggali, maman Seynabou.
Waaw, ñu ma bëgg rek ñu ñëw ci li nga xam te ni mooy parité. Alxuraan la parité? Yamale jigéen di góor ak jigéen.
Góor ak jigéen, alxuraan moo ko jëkk tudd. Yàlla fu mu tudd góor, tudd na jigéen ci wet. Kon parité, alxuraan ko jëkkee.
Macha Allah.
Fu mu jógee tuddee góor, tudd na jigéen. Bi ñu indi parité. Parité jigéen na bu yàgg.
Dëgg la.
Bul fàtte ni jigéen moo jëkk a tuur deretam. Moo jëkk a nekk jullit. Jigéen moo jàppalee sang bu tedd bi.
Wallaahi.
Bu mu tiitee ba lox, jigéen ko jël dalal ko.
Wallaahi.
Mais jigéen yàgg naa nekk jàmbaar. Fu ñu tuddee góor a fàtte du jigéen.
Dëgg la.
Yaa Xadija, keroog bi sang bu tedd bi la ko tiital ba mu egsi ci moom, bañ koy sooy mbir mi ci mu gis genn ci dënnam, jigéen moo ko dalal.
Dëgg la.
Dalal ko.
Macha Allah, macha Allah.
Dimbali ko, jàppale ko. Ba mu génn àddina, ay jigéen ko jàppale. Jigéen ji ko mujjee nag mooy Sayyidatuna Aïcha.
Aïcha, ndeysaan.
Kooku lañ tuddee daara yi.
Ndeysaan.
Kon jigéen ñi parité yàgg na. Dañ ciy doog a dugg. Te nag jigéen ju gëm sa bopp jàmbaare nag, war ngaa mën a bokk ci parité, ndax lu góor mën rek, jigéen war na kaa.
Dëgg la.
Ba mu des nag kilifteef.
Dëgg la.
Kilifteef nag góor a ko moom.
D'accord, kilifteef.
Parité bi moom du ci kilifteef bi bokk.
Kilifteef maanaam?
Kilifteef mooy borom kër gi.
Dëgg la.
Kooku mooy yilif këram.
Jox ko cëram.
Lu parité am rek, lu jigéen am lu fulla rek, bu mu ko am nag ci biir këram.
Ndeysaan.
Biir kër ga moom, na fa ne nemm nag.
Ndeysaan.
Borom kër ga tiim ko ci kaw nag, nekk léppam. Jigéen daal, fullaam na ko wane ci alxuraan ji, na ko wane ci dimbale social, yor këram, yor ak njabootam.
Macha Allah.
Ah, jigéen loolu lañ ci xam.
Dëgg la.
Ànd ak nag parité bi moom bu mu jëm ci côté
biir kër ga. Waaw, kii mu Maman Mbathio, damaa bëgg nga wax ñu tuuti rek.
Mame Binta Diagne ñu mu tudd.
Waaw.
Xam nga daara Aïcha, kii wax na ko, moo jiitu.
Mame Binta Diagne.
2000 lañu ko inspecteur Cheikh Ahmed Tidiane Gaye.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, wallaahi, ndeysaan. Ku baax, ku baax.
Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, tabaaraka, am ñoo xam seen diine, amul diplôme, ku xam sa diine rek. Li nga bëgg a xam, boo ko xamee, toogal sa morom ñëw. Man noonu laa ko taxawalee. Ba léegi benn jigéen réeréetul diine. Soppe yaay Aïcha moo tax. Boo gisee tuddee ko soppe yaay Aïcha, mooy amul du tarixa.
Dëgg la.
Ay jullit lañu.
Jullit, dëgg.
Tuddee ko Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ni mooy yaay jullit yëpp.
Dëgg la.
Ñu woo tarixa yëpp.
Macha Allah.
Ñu ñëpp ñëw jàng.
Dëgg la.
Wax nga ma léegi ñoom da nga bëgg alxuraan, da nga passé jàng, passé woo jàng. Organisé wu rek nga woo ma. Maa nga sampal daara. Yàlla indi téere alxuraan, dinaa indi ay laxdari yu. Wutal la ustaas. Wutal groupe rek. Ñaar ak ñett ngay am, du ñëpp xam nga xam.
Waa ancien du préparé leen yéen bu yeboo.
Mame Binta Diagne, lañ la def ci biir daara?
Man daf ma dimbali. Ndax man li ma porté dafa diis.
Ndeysaan.
Li ma lay wax ne la, bu doon man kese du ma dem. Mais dama ànd ak jigéen ñoo xam ne ay góor la. Mooy tudd soxna soo xam ni il faut ñu ndokkeel ko, muy soxna Ami Sène.
Seen, waaw.
Soxna Ami Sène, ñun ñëpp mooy suñu mag.
Dëgg la.
Jigéen ñu jàmbaare ci.
Macha Allah, dëgg la.
Yor daayira yi. Tabarkaal, boo ko laajoon suñu gan kan mooy soxna Ami Sène?
Waaw.
Dana la wax kan mooy soxna
Ami Sène kay, ku jigéen bu nit ñi xam sax.
Jigéen du jàmbaare.
Wallaahi.
Yaa tudd Fall. Mënuma lim nag, su ma limee rek day am ñi ma bàyyi te ma damaa jaboot. Te ñooñu ñoo ma mag.
Dëgg la.
Mais ñooñu ñooy jàmbaar. Ñooñu ñoo ma def nii. Képp lu ma bëgg a def def.
Ndeysaan.
Soxna Mbacke ñii, soxna Ndeye Awa, soxna Zéro Day, mënuma lim.
Soxna Fane.
Gis nga kii nga toog, kii. Dama ko sampal daara. Mu dem sampal ma fukki daara. Dama ko sampal benn daara bi na salaam. Mu boole maag ñeneen ñuy samp rek ci tund woowu. Fukki jigéen ñi rek tey ñu dem sampal leen, yóbbu leen téere, yóbbu leen yëpp, tugalee oustaz jàng xam sa diine.
Dëgg rek kay dëgg.
Macha Allah.
Mame Binta Diagne nag mu ubbi benn groupe bi feebar bi amee, nga xam ni ma dum dem. Man li jàng bi bu mu taxaw, damay ubbi groupe bi Aïcha. Mame Binta Diagne bi muy def bureau bi ñu boole ko ci. Ma ne ko yow yaay garde lii ki ma yor, mais Mame Binta Li ma ko jox da ko fonk. Téye ko, yor ko. Yaa ngi ci kër ga.
Ku bëgg alxuraan.
Gis nga bi feebar bi amee ba xale yalwaan yi yalwaaneetuñu. Sëriñu daara yi jaaxle nañu. Ndax am na ñoo xam ne bu yalwaan duñ lekk. Maam Binta Jaay ñaata mën a la daan teg?
Di teg ci daara yi.
Su paree woo ba téléphone, fan lay yóbbu? Yóbbu daara diw, yóbbu daara diw. Non, maam Binta buñ amee lu mel na moom ci biir Louga.
Macha Allah, mu ànd ak waa koñ ba, ñoom mère Binta, ñoom mère Binta Waar, ñoom Taakolle, ñoom ñëpp la ko àndal.
Mais jigéen ñu jàmbaar ñi ngi Louga.
Macha Allah.
Jigéen ñu jàmbaar ñi ngi Louga.
Ndeysaan.
Man bu la man gisee yéen tam xam ngeen kenn mu dara. Ñi dañuy wax rek waaye ñoo ci jàpp.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni ndey di daara yi, ñoom ñu ñu war a gestu la, war leen a dimbali, ndax ñoom du ñu yuuxu fenn wàllu, mais lépp ci alxuraanul karim lañ ko teg. Donc ñoom ñi nga xam te ni ñooy ndey di daara, yal nañu leen Yàlla fayal. Maman Mbaye, damaa gis ni yow moom buñ tuddee alxuraan rek da ngay jugaat, macha Allah. Mu mel ni affaire yi, maman Seynabou, li ñuy wax dafa dugg ci xol bi bu baax a baax.
Waaw, li muy wax dafa dugg sama xol. Ndax la ma ko dund ak moom.
Macha Allah.
Ndax ñun bu ñuy nekk ci daara ji, ay mag jëmm lañu.
Dëgg la.
Boobu sama caat mi dal, mi ngi doog a dal école, te léegi bu nga ca France ba def na thèse am. Xam nga loolu du benn bis.
Dëgg la.
Du benn bis, yàgg na.
Wallaahi.
Xam nga dafa la wax léegi ne jàng du paase.
Dëgg la.
Mooy jàng du wees. Dana wax ni ku bëgg a jaamu, jiital ak xamul sa faratay jëmm te bul ko jomm. Laajal ña xam te jëfe seen xam-xam ya. Lay mbiri diine faratay ak suñu mais jànguma, xamatuma, laajuma, xewi na. Ñun bu ñu dugg ci daara, nii lañ toll. Te tey loolu bëgg a laaj ci diine, suñu diine, suñu fonk julli, nu ñuy jullee, nu ñuy jàppee, nu ñuy defee suñu julli, yëpp xam nañ ko. Mag yi dem nañu. Te lépp Yàlla ak jëmm ji la. Moo tax damay tooñ sama li ma bokkal kii bi, dama leen di wax ku dend ak buur, boo dul buur it buur buur. Ndax ñun ñu nekkoon rek tudd ko ci ñun. Dañ daan tëgg sabar, di def lu nekk, waaye kenn moo ko dund ci ñun ba mu set. Léegi jàngale ko ak jàngale ak yar suñu doom ci diine. Ci diine te moo ko def ci ñun.
Ndeysaan.
Dañ koy ñaanal rek. Li mu bëgg moo ko xam. Fu mu bëgg egg yàlla na fa yegg. Ak moo leen julli.
Macha Allah, maman ñëw waaw.
Waaw, dafa am nag lu ma yëkkati ci mois de Mars bi.
mars bi. Macha Allah.
Bëgg nag mu nekk loo xam ne waa Louga gépp dañ ma ci jàppale.
Incha Allah.
Rawatina jigéen ñi ak imaam yi. Ak soppe alxuraan yi.
Incha Allah.
Dama yëg, dama ubbi loo xam ne yebbil daara laa ko tuddee.
Yebbil daara.
Yebbil daara.
Xam nga ñun dañuy suñu doom yi dañu am doom, ñu dajale ay millions yebbil ko ay njëkkee ko. Yenn saa yi sax sëy ba naqari ñu jóge fa perte lool. Nga yebbi ba pare am ku manqué ñu xas la. Dañu yebbil daara. Yebbil daara laa yëkkati.
Yebbil daara, waaw.
Ku yebbeeti, da nga joxe 2000. Ki nga yebbil joxe 2000. Ku ñuy mayee ci jàkka ji, imaam ba dina laaj 2000. Fan la jëm ci daara.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne nag bëgg na cee bokk, nga jël sama numéro. 77 207 33 51.
207 33 51.
Képp ku bëgg a bokk ci yebbil daara. Yebbil daara nag mooy yebbil Yàlla. Ndax li ngay yebbi bu ñu ko dajalee ca daara yi la jëm, te bu ko ñëpp defee, ñu soxla état.
Maman, yebbi gi fan lay jógee? Ci événement yi am, ci maye yi, ci takk yi, ci ngénte yi wala?
Wala ñu muy dajale.
Yebbil daara ji nan la ciy duggee ci biir loolu?
Nan la ciy duggee? Léegi koñ bu nekk, koñ bu ma woon ne ma dañ ci bëgg a bokk.
Waaw.
Dinaa wut bureau trésorier boo xam ne ak présidente boo xam ne ñoo koy jiite. Ku xewle ca koñ ba, jox ko 2000. Ka ñuy yebbi joxe 2000. Bu dee takk la ca jàkka ja, xam nga dañuy laaj xaalisu jàkka, di laaj can, mais dañuy laajal daara ji nga xam ne bu imaam ba jàng woon xutba du am.
Dëgg la.
Wala déet?
D'accord naa loolu.
Yebbil daara, man soxna Seynabou Sall Abbas, xaafisatul Quran bi moo yëkkati yebbil daara. Yéen ñëpp ngeen xale jigéen ñi, bokk leen ci.
Grande sœur, loolu am na solo loolu.
Ak yéen ñi taxaw daara yi bokk leen ci.
Dëgg la.
Alxuraan di bëgg a lebal Yàlla, bokkal ci yebbil daara. Ci avril lañ ko commencé nag. Bala ñu fee toogaat avril, yàlla nañ ko fekkee kenn bañ a manqué. Ñëpp gis nañ seen bopp ci yebbil.
Macha Allah, li ñu ko waxee rek, li duuf si cin li, li duuf si nag li xaju si cin li, ah, mooy wax loolu, ndax waxtaan bi neex na, am na solo torop torop torop. Buñ sañoon duñ ko dagg, mais ñu fàttali leen rek, comme dañoo nekk spécial, une journée spéciale, dañuy am yeneen invité, dañuy dugg ci deuxième partie, mais kontaan nañ parce que waxtaane alxuraanu karim doo doyal, doo suur, da ngay sonn rek dem tëdd nelaw, boo yeewoo àggale, ndax du jeex du xaaj. Macha Allah, suñu mamaay kontaan nañ torop, di leen masaw coono nag ci yéeg bi métti na torop, mais dañ leen di jéggalu, waaye yaakaar naa ne coono bu ngeen yéeg rek, waxtaan bi.
Defalee na leen ko, macha Allah, kontaan nañ trop ci yéen. Waxtaan bi am na solo. Ñuy préparé rek ay événement yoo xam te ni ci alxuraan lay doon. Ñuy invité ñu mel ni yéen, ndax koor gaa ngi ñëw te ku ne koo wax alxuraanul karim. Macha Allah, muy lu am solo ci diine islam. Donc Maguette, damay bàyyi sama ñoom yaay rek ñu tëj. Ñu dugg, ñu dem publicité, dugg si deuxième partie bi. Maman, yow laay bàyyi nga njëkk a tëj, ndax man yow man maay sa fans numéro 1, man damay ñëw di jàng si par la force.
Man yow laa soxla. Sa ay morom ma ñëw ubbi leen ngeen jàng.
Incha Allah.
Waaye nag sama yebbil daara boobu siiwalal leen ma.
Jeex na.
Émission bu amati fii.
Dinaa la yebbil daara.
Yebbil daara xew na ci Louga. Képp ku bëgg lebal Yàlla.
Incha Allah.
Ci yebbil daara. Fu leen amul xew sax, bu weer dee li ngeen di fay. Waaye wut leen 5000 francs.
Babacar, nga yaakaar ne duñ defal suñu yaay ji benn émission spéciale.
Yebbil daara, loolu day am, loolu day am incha Allah.
Waaye léegi may tàggoo rek. Di leen sant ci lii ngeen def, am na solo. Nar ma woon ñëw.
Dëgg la.
Waaye man alxuraan. Tuddee rek Yàlla xam ne ni heure bi de maa ngi ci àll bi.
Dëgg la.
Damay egsi ci bi may woo. Dama di ko sax nekk ma.
Wallaay dëgg Dëgg la.
am ñu ma yebal. Mais fu nekk bu jógee fii, na rajo lañ jëm.
Macha Allah.
Alxuraan ba ñu soxlaa, dañuy bàyyi seen lépp.
Yàlla def lépp Yàlla def lépp
feebar ba la jugal naan garab. yiw. Daara dafa feebar bañ ko jugal.
Ndeysaan.
Alxuraan la ñu soxla.
Wallaahi.
Te ni ma leen koy waxee, noonu la ñuy wéree.
Ndeysaan.
Yàlla mooy borom téere bi.
Wallaahi.
Buñ ci jàppee, day dem.
Dëgg la.
Buñ ci jàppul, day dem.
Macha Allah.
Kon nag nañ ci jàpp.
Wallaahi mu dem.
Téere bi moo ko téye, moo ko wàcce te moo ko
Dëgg la.
Kon nag ñun li ñu tàggoo rek mooy di woo ñëpp rek. Di wax ni daara Aïcha yi nag ñoom ñu ngi préparé, invité nañ leen.
Incha Allah.
Nga sampal ko daara. Nu muy def ba nga sampal ko daara?
Li ma la wax rek, da ngay fexe ba woo ñi ku bëgg a jàng nga woo ko. Soo amee 5 bul xeeb, 10 bul xeeb. Boo ma woowee, man maay ñëw.
Ban numéro téléphone la ñuy woote? Joxaat ñu numéro, joxaat ñu ko. 77 207 33 51.
207 33 51. Lépp lu ñuy jàng, maa la koy jox.
Macha Allah.
Fu ma koy jëlee? Soppe alxuraan.
Wallaahi.
Jox téere yi alxuraan yi, ñoo may jox laxdar yi, ñooy joxe kay yi, ñooy joxe.
Macha Allah.
Soppe alxuraan yaa ngi ci dëkk bi de.
Dëgg la.
Ñi ci dëkk bi. Léegi daal li ma la wax rek mooy lii Yàlla daal téereem bii bëgg naa muy amul mag amul ndaw. Ndax nag Yàlla xàmmeewul xale ak mag. Bu ngeen ko seetee 2 at yi weesu, gone yaa ngi dem, mag ñaa ngi dem.
Dëgg la.
Ah, nañ jël li ñu am dawal ko. Ndax bu ëllëgee buñ demee fekk ko. Kii nee na bu ma waxee man ma waxal dawal, loo dawal ñu jëm ëllëg moom loo ko. Ak lu mu bari bari ñeneen seddoo. Yow yaa ko sonal perte ko. Lépp tey ak même mun a doy rek la ba ñëw ëllëg te yow yaa fay joxe. Nee na la ca xaram mbugal mu sax la ñuy jural. La ca dagan ñu laaj la lépp ngay Nee na yonent yi nag la doon bu tar la lay jural.
Macha Allah.
Foo daw jëm ñu ne la du fii, du yaay, du doom, du xarit bi ñu ngeen xaritoo. Ngeen bokk jëmukaay xam. Sëriñ bi nga gën a yaakaar, boo jaamuwul Yàlla, boo demee mën loo demal lebal sa doon defoo ko de.
Dëgg la.
Kon nag lu ñu amati nañ ci dawal. Dawal mooy lan? Lebal ci suñu borom loo xam ni suñ demee fekk.
Mu fekk ko.
Yàlla loo ko lebal rek bu demee.
Maman Mbacco, may bàyyi nga tëj.
Ñëpp nag siyaar ñëpp di kontaan rek, di leen ñaanal rajo bi yàlla na barkeel. Waaye wàccee ko ci suuf escalier yi metti.
Dama bàyyi la nga tëj rek, yow looy tàggatoo?
Rek yéen ñu ñëpp, yow ngaa nuyu sama caat bi sax, maa ngi la sama rajo Ramatulaay rek ngay nuyu. Macha Allah, yal leen fi Yàlla bàyyi sama goro bee boo Yàlla bàyyi leen fi ak sama doom yu baax yi, ñu yàgg leen fee fekk. Di jaajëfal alxuraan rek.
Macha Allah.
Di ak ñu nu àndal ñëpp. Di wax ne ñu alxuraan duñ ci taay, duñ ci bàyyi.
Dëgg la.
Fi mu ne yéeg bu metti woon na, waaye tey sedd na. Comme alxuraan lañuy waxtaane rek, sedd na.
Dëgg la.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Maman Anta, ma bàyyi la nga tëj rek.
Waaw, li may tëjee da mooy li nga xam ne bëggoon naa kaa wax rek. Mu mel ni comme li soxna si wax ni yebbil daara.
Dëgg la.
Maanaam yebbil daara. Mu mel ni moom, maanaam dem yebbil sa goro, sart yan ca teg, ndax dafa mel ni damaa dégg ñu ne soo joxee nit ki 2000, moom bu lay fekk si 20,000 la lay jox ci 2000 yi. Ah waaye Yàlla moom soo ko yebbilee, moom mi nga xam ne nee na boo ko jaayee, boo ko liggéeyee dërëm, boo defee ci moom dërëm, mu fay la 10. Te fukki Yàlla yooyu, bés bu ne nga di ko ci def, ban taxawaay lay taxaw ci yebbi 2000, 20,000? Ban taxawaay lay am fay Yàlla goo xam ni Dañ ni moom boo defee benn mu fay la 10, te 10 danoo wax 10 de, mais bu xam fu mu yem, ndax bu jëf ja rafetee laa abat la jëm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ah, sama maman.
Sama
maman géwël. Ay maman, ñu bàyyi la rek.
Waaw, di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa soxna Seyni bi dafa am benn kéem bu mu fàtte boo xam ne tamit moom it xaritam la. Muy soxna Fanta Sylla.
Ndeysaan.
Fa tubaarkàlla, moom it yëpp mënu koo lim ak mbooleem koo xam ne rek mu ngi ci xelam ci daara ji. Waaye ñun waayam rek la ñuy déglu. Tey ji gis ngeen ni ma ñaqe si bureau ma tax a ñaq de. Waaye ba ma woo rek damaa daal di jóg, mel ni dara jotatuma, te wóor na ma ni man tane naa tey, ndax alxuraan rek ma yëkkati te lépp moom la. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla wéral ko. Yebbi bi nag moom mi nga yebbil alxuraan.
Macha Allah.
Ay bal lay dagg, daara daara, ndawi daara ndawi daara, sëriñu daara sëriñu daara, da nga sol sa njaboot danañ sol, sa soxna dana sol. Kon yow tàmbali nga yebbi ñi, dañoo dooleel tey ci ñun ñu yàq, ñu bàyyi yàq bi. Fa tubaarakalla, macha Allah.
Tabaski gi ñu weesu dafa am benn soxna soo xam ne sa ku wax turam.
Dëgg la.
Mais comme que lii dafay dem fépp te dina ko dégg. Kooku li ma yebbil sama kër pour ma yóbbu ko ci daara yi ëpp na 4 millions.
Macha Allah.
Camion la def ay bal ba mu fees.
Ba mu fees.
Ñëw lu man 400 yére ndonga. Ñaari balu dàll. Mbasin. Yëpp sotti ma ko sama kër.
Macha Allah.
Basang. Ñu jël suñuy oto wër daara yi. Yamuñu Louga. Daara yëpp la ñu wër. Ndongo yi solu. Sëriñu daara yi solu, seen soxna yi solu.
Ndeysaan.
Damaa bëggaat nag balaa tabaski.
Incha Allah.
Ñeneen ñi mel ne moom.
Def ko.
Nañ ñëw. Boo ko def ñu ko mën ñi ngi ci dëkk bi di ko def.
Wallaahi.
Alal nag dafa sax ci xol, waaye li ma leen di wax, ñëw leen, koor gaa ngi ñëw. Dañu bëgg a dimbali daara yi.
Daara yi, dëgg la.
Ñun suñu journée bi nga xamante ni si ci la ñuy dimbali ndogu daara. La 15 la.
Le 15.
Lu waay am, sama numéro nga noonu.
Le 15 avril.
Le 15 avril.
Incha Allah.
Ci la ñuy dimbali daara ji. Sama buntu kër la ñuy sotti lépp. Baas foofu.
Ndeysaan.
Séddale ceeb yi, diwlin yi, tàndarma yi. Dugal ko ci daara yi.
Maa ngi incha Allah.
Dugal ko ci daara yi.
Na ñëpp ñëw, lu waay am xeebu ko. Bu ngeen ñëwee, bu ko defee ñu yëpp ñu jóg sukkaru koor. Ñu dugal ko ci daara yi.
Macha Allah, macha Allah. Ñu leen di jaajëfal bu baax nga xam te ni mooy maman Seynabou Abbas ak ñi mu àndal ñëpp, soxna Anta Fall, soxna Nogay ak ki nga xam te ni mooy maman Mbathio Mboup, ñu leen di jaajëfal bu baax. Mais ñu fàttali rek tey gi Louga ku fi bëgg wala lu wër Louga ku bëgg samp daara, da ngay woo ki nga xam te ni mooy maman Seynabou Sall Abbas, 77 203 33 50, 207 33 51, 77 207 33 51. Wala tey gi nga bëgg a yebbil daara, mun nga ko woo tamit ci su même numéro bi, 77 207 33 51. Ñu koy jaajëfal bu baax. Lépp li nga xam te ni ñu ngi koy séntu ci alxuraan, yàlla na leen ko Yàlla defal yu ci tuur ko ci képp nga xam te ni jullit nga, incha Allah. Yàlla mun na ko, yàlla na Yàlla fay xol yi.